Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ab jigéñaale Aïda Diallo ne ñu teg nañu ko loxo, ne ñu sax moom ci jëwriñ la bokk, maanaam ci bëkk néegi moom moomee daal ma nga doon liggéey ci Diourbel, benn dépôt gaz dafa doon gérer, waaye daal dafa lubal ci koppar lu toll ci 8 400 000. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Source A, mi ngi xam ne daal ne boobay dépôt gaz nga xam ne moom la doon gérer, moom sëñ boobee kat daf ca luubal lu toll ci 8 millions ak lu topp. Waaye daal nee ñu xaalis boobee kat ma ngi ko doon yóbbu ci Aïda Diallo ngir daal mën a barkeelu ci xew-xew yi nga xamante ni ñoom dañ koy amal le 17 avril, di ci fàttaliku daje gi nga xamante ni Cheikh Béthio Thioune daje woon na ko ak Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.